Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Baye Ndiaye billet yi mu def dafa yomb.
Mon ami, l'ambianceur, l'animateur, le meilleur de sa génération,
Waaw, man Pape Sarr maa ko billaay daa yomb.
10 000 francs.
muy Samba Wali, mon frère, maa ngi koy nuyu de passage,
10 000 la ko waroon def mu xool.
Ah.
di ko nuyu bu baax a
Dañ koo war a jàppale.
Mais Pikine daa mel ne ñoo toll wane seen bopp ci làmb.
baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Tey jii maag moom ñoo waroon taxaw fii,
16 bi ma tuddee Ama drapeau bi ba Boy Niang indi ko.
Waaw.
waaye daa am beneen événement bu
Démb la ñu am 16 victoire, ñaari défaite la ñu am.
Mu mel ne loolu am na lu mu defar si Pikine lu bari.
moo la bon chance,
Am na lu mu defar Pikine.
Waaw.
ñuy ñaan Yàlla gën ci moom.
Billaay wa déggoo ma ne la man bu ma téyee sama loxo Pikine jaxasoo.
Waaye wax leen ni gars yi, waa aar bi, jërë ngeen jëf encore, la presse, jërë ngeen jëf.
Mais jeex na. Jeex na, maa ngi gërëm ñëpp.
Borom Pikine ngi noonu,
Di gërëm Prince.
Mais ban
borom làmb ngi noonu,
Voilà.
satisfaction nga am tey ak yëg-yëg
lu ma waxu ci làmb amul.
Ah.
ba nga ñëwee ci stade Mbao bi tey
Léegi nag
C'est
dégg ñu lay woowee gars yi di la tàcc?
gars yi, am na ñoo xam ne ñoo waroon presté,
la première fois.
Waaw.
mais ba léegi gis ñu benn prestataire bu war a presté ci programme bi.
Tey kër Zambala laa dem ànd ak Ndiaga Ndiaye. Ndiaga Ndiaye laa yeb.
Ndiaga Ndiaye.
Kon li ñuy arrangé li xamante ni mooy programme bi rek, ñu lim li nga xamante ni mooy délégation monsieur le maire Abdou Karim Sall.
Kanji moo ma jox ni ma luyee Ndiaga Ndiaye, Kanji promoteur. Na ma génneel Pikine ñu ñëw taxawu Zambala.
Ñu yónnee fi délégation bu am solo boo xam ni ki nga xamante ni moo ko jiite mooy monsieur Abou Sy, muy le président commission sport de la commune de Mbao.
Tey ma def ko. Gis nga stade bi yëpp, ñii ñëpp waa Pikine lañu. Billahi wal kitaabi. Kon tey lii laa bëgg. Dañu bañ li arrivé Tyson 2.
Mais Abou Sy, man non à la violence, bu leen am sama situation.
Wax yooyu la ñu bëgg mu jeex. Ñu waaj a dem jëli ji Tyson 2. Ñëw si wetu Eumeu Sène.
Man Naar Fall, non à la violence, bu leen am situation, pas na ma Abou Sy.
Ñun ñooñ la ñoom. Dama ne la Pikine dañoo am loo xamante ne Doudou Sané, ordinateur, Zambala, Kalmu Ndour.
Man dama war a am situation parce que may xëy jàmm ci stade ñu may xaañ di ma saaga, may dégg lu ne muy jàmm am ci réew mi.
Mais sama waay bu ñu daanoo ñun la neex. Bu ñu booloowul ñun la neex.
Te sax seetlu nañ leen 2010 Pikine bi muy jël roi des arènes.
Abou Sy, fexeel la mais mu def ma sama situation comme
Waaw.
Boy Niang daan Sa Thiès,
ñëpp.
Waaw.
Ama Baldé daan Papa Sow.
Voilà.
Waaw.
Ci 2018 booloo gi nga xam ne ñoo ko doon boole ànd entraînement.
Léegi nag
Ba problème amee ñu réconcilier waat gis Ama Baldé ak Boy Niang ànd entraîné
délégation bi, Iliman Seck mi ngi ci, muy kilifa gi.
Ma ne la
ci la commencé waat.
Ki nga xamante ni mooy Diine Faye, mon frère, le tambour-major de Abdou Karim Sall, sama maestro, mi ngi foofu toog ci kaw.
jouru làmb ji dimanche yaakaaruma Pikine am ci defet. Gis naa victoire Sokh, gis naa victoire Jacob bu Zambala ordinateur ak bu Valdo.
Ki nga xamante ni mooy Abdou Ndiaye, mi ngi foofu toog, commission d'organisation de zone 14, mi ngi foofu toog.
Ren non billaay wallaay watallaay sama xol dafa sedd.
Pape Sembène,
Mais daa mel ni su ma jubul guddi ñu toll nii,
Waaw.
Pape Sembène mi ngi ci délégation bi.
daa mel da ngeen toll si donkaasi gi.
Waaw, non loolu la war a demee.
Aziz Dramé mi ngi ci délégation bi.
Bu ñu juboowee kenn mënuñu.
Karim Sall mi ngi ci délégation bi.
Nañu juboo siti tamit ñu ciy wax wax ju rafet. Yaa ngi may dégg, ñu ciy wax wax ju rafet.
Moussa Diop mi ngi ci délégation bi.
Tant que ñu ngi ciy wax wax ju rafet di génne ay kaddu.
Badou mi ngi ci délégation bi ak Fatou Pouy mi ngi ci délégation bi.
Képp koo am looy wax, mbër yi tamit, mbër yu ndaw, mbër yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi, maa ngi leen koy wax.
Loolu mooy délégation bi xam ni moom la maire Abdou Karim Sall yónnee fii ñu teew ci bés bi, ndax bés bi ni mel.
Boo leen amee lu leen metti seen magu mbër yi, bu leen ko wax ci site, ñëw leen ci man ñu ànd waxtaanee ko ci suuf, problème du fi am.
Léegi nag ki nga xamante ni mooy Douboy, est-ce que mi ngi fii? Est-ce que Douboy ñëw na?
Maa ngi koy wax combat yi ñu jublu yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam.
Douboy ñëwagul.
Di wax Reug Reug na pare.
Dev mi ngi fi.
Nga ne di wax lan?
Reug Reug na pare de. Barki Rasulullah daf ñoo yee, dañoo géegi sortem bi, daf ñoo ruux.
Dev mi ngi fi. Est-ce que Dev ñëw na? Dev tam bu ñëwul ñu avancé rek.
Billaay Reug
Mais Reug Reug sottee bi da leen ruux.
Sidia, est-ce que mi ngi fi?
daf ñoo ruux. Billaay boo ñaa dina ko door te du fa.
Ban communication moo la si xaw a ruux si Reug Reug?
Sidia le rappeur de Mbao, est-ce que mi ngi fi?
Nee na aller retour tey day daan dimanche kii mu daan ko sam.
Loolu diwaan ji moom mi ngi ñëw, yegg seegul.
Dama ne la Boy Niang dina ko door te du fayu.
Gorgui Ndiaye, bu dee egsi na ñu wax ma, ndax moom daa war a presté.
Munuma daan Boy Niang, munuma daan Sa Thiès. Sa Thiès daan la nga ne yaa ma mën. Nañ leen waxante dëgg.
Ki nga xamante ni mooy gën moon aussi,
Yow ba nga déggee kàddu boobu lu mu la def?
Daf maa tuuse, daf maa dugal ci làmb ji.
bu dee mi ngi fi, daa war a presté. Pour ñu
Moom Reug Reug.
Dama ne la
xamale ni Mbao rek tey moom ñëpp jóg pour jàppale Zambala, ñëpp jóg pour pousser suñu
promoteur bi na wax alhamdulilah, na xam ne combat am jar na.
Promoteur bi ndax wax.
Alhamdulilah, na xam ne jaay naa combat bi.
champion le Jeex de l'arène.
Kon yéen a ñu doon nelaw.
Ki nga xamante ni moom la ñu gëm, moom la ñu am, moom la ñuy jàppale,
Promoteur bi xaw ma ku ko tëgg,
Man kan la Gaston Production.
mooy Zambala.
na wax alhamdulilah.
Waaye aussi di gërëm waa Albourakh TV bu baax a
Kon su ma déggee daa yee Reug Reug, daa yee ñu doon nelaw.
Man la ruux, yeewu ma, daf maa ruux.
baax a baax ci appui bi ñu appui Zambala jox ko combat bi, di ñaan Yàlla may ko ci ndam ci barke Seydina Mohamed.
Billaay wallaay talaay dinaa ko perturber, dinaa ko jaxase jaxase.
Di nga lan?
Ñuy wax Oscar yi, ñu wax leen t-shirt yi ñu ngi jaay.
Combat boobu laa téye fi mu toll nii.
Mais dimanche kan mbër ngeen di indi arène nationale?
Ku bëgg t-shirt Zambala ñëwal fii ñu
Ah
Dimanche kan mbër ngeen di indi arène nationale?
jaayee beneen t-shirt Zambala pour bu
Kan mbër?
waaw waaw.
Kan mbër yooyu noonu?
dimanche nga mën ko sol, mën a ànd ak ay stade.
Préparation bi Pikine nan lañ siy ñëwee?
May waxaat li ma waxoon, képp kuy leader politique bu dëkk ci Mbao, Yàlla may la as tuut, ñu ngi lay xaar nga jàppale ci combat bu baax a baax a baax.
Ñun ñeenti ñëpp, ñun ñeenti ñëpp, ñeenti mbër yëpp ñooy bokk sumukaay. Dama ne la dañoo pare pour Pikine, benn écurie, benn président, benn entraîneur.
Benn lan gën benn lan.
Te Babacar ba
Ñii may bëgg a lim,
Pikine benn président,
Waaw.
ñoo la ñuy xaar ci combat bi, ñu jàpp ci
benn écurie, benn entraîneur,
Benn écurie Boy Niang, écurie bu Boy Niang nekk,
bu baax a baax a baax, ndax dañoo soxla
benn écurie.
Ama nekk fa, Eumeu Sène nekk fa,
jàppale, ndax combat bi combat bu am
Waaw, benn
Sokh nekk fa,
solo la.
tête de file, benn tête
Valdo nekk fa.
Jour combat Balla Gaye
de file.
Ah.
Waaw.
Tapha Tine, suñu mbër di fi bëree combat préliminaire, loolu ñëpp ci war a jàpp, Yàlla may ñu ndam.
Babacar jëlal li Ama Baldé mooy indi Malaw Seras Jacob, Boy Niang mooy indi ordinateur rek ak Sokho gi.
Ku mel nii le maire Abdou
Babacar Eumeu Sène mooy indi Sokho.
Waaw, loolu dina doy waar.
Karim Sall, moom ñu koy
Day
Voilà.
jàppale ci
waar Babacar.
Ah.
bu baax Moo sol les dossards yu jaune yi.
Baye Ndiaye day moromu kenn. Lii mu def nii kenn moo ko mën.
Ñi ñooy ànd Zambala, ñi ñoo bëgg Zambala.
Waaw waaw.
Lii kenn moo ko mën kenn.
Toujours, chaque jour et
Yombul, yombul.
Déggoo Baye Ndiaye bi mu ñëwee engagé, damaa jël sama licence promoteur toog ci lem ba mu ron.
chaque nuit ñu ngi ànd Zambala, tayewuñu benn yoon. Ñuy xaar aussi ki nga xamante ni mooy suñu xarit
Mais ñu gis mu créé football, gis nañu lu ne.
Waaw
Babacar Dia, ñu ngi xaar ci combat bi mu
Football gis nañu li nga xam ne mooy am na championnat, am Ligue
waaw
jàpp ci bu baax a baax.
des champions, am coupe de la
waaw
Diop pharmacie,
ligue, am lu ne.
waaw.
Baye Ndiaye ñëw ak Abdou Aziz Ala Ndiaye ne lamb dafa war a nekk loo xam ne dafa war a àgg au niveau.
ñu ngi xaar ci combat bi mu jàpp ci bu baax a baax. Ki nga xamante ni mooy Ngañ Puy, ñu ngi xaar ci
Man de maa ngi doog a dégg.
Mu créé la côte
combat bi mu
Maa
lamb
jàpp ci bu baax, ndax combat bi dañoo ñor xorom, dañoo ñor trop.
ngi doog a dégg nga daan ñu lay ñu dagal la salaire. Fii la am de.
Waaw.
Ñu bëgg na ñëpp def
Nga ne yaa ngi doog a dégg.
Pour mbër yi lan lañ doon wax?
seen loxo ndax loolu mooy dëgg.
Dagg nañu sama xaalis. Fii daal ci làmb Baye Ndiaye la am.
Waaye nag wane na bunt bi muy lëmbee Abdou Karim Sall, wane na bunt bi
Nga daan ñu daggal la salaire.
Waaw.
jàpp na ci bu baax a baax a baax, joxe na.
Mais am na lu des, am na lu des.